Ayca, comme ni ma leen ko daal di junjee woon léegi samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi di ko xëyee saa su nekk ci seen i xëtu njëkk. Tey di yemoo ak talaata 18 ci weeru février atum 2025. Dañu koy daal di dooree ci bile ëttu yéenekaay di Réew Mi Quotidien. Ku feebar sa xel dafay daal di dem rek ci pajkat yi. Bile ëttu yéenekaay ne ngir ñu daal di lay xettali, waaye jamono ji ñoom soxla nañ ku leen daal di xettali ak jàppal bàyyi yi nga xamante ni daal di nañu koy tàmbali ci seen diggante ñoom ak nguur gu Sénégal. Bile ëttu yéenekaay di Réew Mi Quotidien xëy fësal ko niki tey ci seeni xëtu njëkk. Nee na ay doxi ñaxtu ci fépp foo xamante ni ay hôpitaux dafa daal di am, loolee rek la ñu daal di woote. Bile ëttu yéenekaay ni moom mbir mi dina daal di door niki tey ci talaata ji, waaye 48 heures lay daal di doon, maanaam 2 fan la ko daal di waral rek di ay jafe-jafe yoo xamante ni dañu koy daal di dund rek jëm ci wàllum paj gi. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal. Kuréel gi nga xamante ni dafa daal di ëmb rek ñuy yëngu ci wàllum pàcc, moom ëttu yéenekaay bi dikkaat nee na lu jëm ci salaire yi nga xamante ni booba ba léegi ñoo ngi dégg ñu koy rumandaat ni état bu Sénégal dafa daal di bëgg jël ab dogal ngir wàññi ko. Loolee nee nañ leen ci daal di kaccet ndax duñu ko dégg tekkiit duñu ko daal di laal, fas yéene ñu rek nangu boobule dogal nga xamante ni état bu Sénégal daf ko daal di fas yéene jël. Moom ëttu yéenekaay bi ne fi mu toll nii dëkk bi ak yaramu màgget ñoom ñoo daal di yem, fépp foo daal di laal dafay metti, bu leen dara bett nag bu ngeen daal di gisee ni waxtu bi tembe rek grève yi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci biir réew mi. Moom ëttu yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien. Ñu àddu ci beneen ëttu yéenekaay, Le Quotidien, moom it noonee la daal di xëyee di ci daal di àddu ba xëy fësal ko ak kuréel gi nga xamante ni dafa daal di ëmb rek pajkat yi nekk ci biir réew mi. Bi le ëttu yéenekaay ne joxe nañ ndigal, nee na rek grève foofu 2 fan la ñu daal di rek fas yéene soobu, niki tey rek lay daal di door ci talaata ji. Bi le ëttu yéenekaay ne loolee it dafay daal di soxal rek kër pajukaay yi nekk ci biir réew mi yëpp. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ba di ci daal di àddu ne cooxee ci boppam la ñu daal di bëgg jëm rek ci lu jëm ci wàllum paj gi, ndax dañoo jàpp ne faaw rek ñu daal di leen di déglu ci seen ñaxtu yi nga xamante ni moom la ñuy def jëmale ko ci nguur gu Sénégal. Bi le ëttu yéenekaay di Le Quotidien moom moo daal di àddu nu ni mel. Fekk leen ma ci beneen ëttu yéenekaay, L'éveil, moom it noonee la ci daal di xëyee ba di ci daal di àddu ak kuréel gi nga xamante ni ñoom ñoo daal di ëmb lu jëm ci pajkat yi. Bi le ëttu yéenekaay ne ma bokk na rek ci grève yi nga xamante ni niki tey dinañ ko daal di dooree, mu war a nekk rek ci 2 fan. Waaye lu jëm ci wàllum salaire yi nga xamante ni état bu Sénégal mi ngi ciy wax ni faaw rek ñu daal di koy xoolaat, ndax jamono ji yëf yi dafa daal di dis gann ci nguur gu Sénégal. Nee nañ loolee ñoom na leen état teg ci seen loxo leneen lu bokkut ak lu ni mel ni it duñu ko daal di dégg te fas yéene ñu tamit jëfee lu ni mel. Bile ëttu yéenekaay moom moo daal di fësal lu ni mel. Ba tey dañuy daal di des ci wàllum rek ñaxtu yi nga xamante ni jamono ji rek daal di nay rek lëmbee ci biir réew mi. Moom ëttu yéenekaay bi ne du rek pajkat yi fi mu toll nii ñoom kese ñoom ñooy rek dox li di doxu ñaxtu. Ni bu ñu xoolee tamit jàngalekat yi nga xamante ni dañu daal di féete ci njàng mu kawe mi, ñoom it lu ni mel la ñu daal di am. Les Échos noonee la ci daal di xëyee dikkaat ba di ci àddu la mu ci daal di fësal jamono ji ak ñenn ci ñoo xamante ni dañu daal di yëy yàbbi ci mbir mu ni mel jëm rek ci yenn ci ay doxu ñaxtu yoo xamante ni waxtu bi tembe dafa daal di fës ba ci rek salaire yi nga xamante ni état bu Sénégal fas yéene ci daal di coppati as lëf. Am na nag ñu daal di yëy yàbbi ci mbir mu ni mel. Les Échos moom moo ko fësal ni ki tey ci xëtam bu njëkk. Elimane Diouf ay kàddoom fës ci bile ëttu yéenekaay ne duñu wax duñu def dara, waaye ñi ngi toog di xaar état bu Sénégal bis bu fekkente ni dafa daal di bëgg rek laal lu jëm ci seenu payoor. Nee na bu boobaa ñoom ci seen bopp lay daal di jàkkaar lool. Keneen ku ci daal di addu ginnaaw Elimane Diouf bi mu daal di daaneele di Mamadou Demba Ndour, moom itamit ay kàddoom fës ci bile ëttu yéenekaay, waaye bokk tamit ci kuréel gi nga xamante ni moom moo di pajkat yi. Mu mel ni dañu jàpp ne état bu Sénégal biñ leen di tab bu ñuy ñëw ci réew mi, loolee dañu daal di soxla woon ay solution ñu indi ko di ay pexe ngir génn Sénégal ci jafe-jafe ak guute yi nga xamante ne si moom la ñu daal di dund waxtu bi tembe. Waaye nee na xaaruñu woon ci ñoom ñiy gën a yokk ay jafe-jafe ci secteur yi daal di nekk ci réew mi, di ay kàddoom fës ci bile ëttu yéenekaay. Keneen ku ci daal di wax rek di Ndonga Sarr, moom it noonee rek la daal di dikkee ci mbir mu ni mel ne faw rek ñu xool ay pexe yoo xamante ni dañu ko daal di teg ngir génn ci jafe-jafe yi ñuy dugg, waaye xaaruñu benn yoon it état di indi rek yokk coow ci joote ji nga xamante ni moom moo ci daal di nekk. Ginnaaw loolu keneen ku ci daal di àddu, Cheikh Omar Diagne, ay kàddoom ci bile ëttu yéenekaay nee na mën naa dégg lu nekk ba mu des lu jëm ci laal ci salaire yi jàmbur, ndax salaire dafa daal di nekk loo xamante ni dafa sacré. Di kàddu yi Cheikh Omar Diagne, mu jàpp ni waxtu bi tembe sax dafa mel ni bu déggee yenn ci ay kàddu yoo xamante ni Al Amin Lo daf koy daal di wax, dafa mel ni Sénégal 1980 gam nekkoon ba tey jóge fi. Waaye jëmit moom Cheikh Omar Diagne joxañ na baaraamu tuuma lii di FMI ni jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund waxtu bi tembe daf ci daal di rek war a dugal loxoom, maanaam gunge li nga xamante ni moom moo di Sénégal ba ñu génn ci yile jafe-jafe. Waaye nee na lu jëm ci Laal salaire jàmbur. Loolee nee na nañ xool beneen pexe, waaye bu ñu ko def, ndax bu ñu ko daal di defee coow dina daal di gën a bari ci réew mi. Bi la ëttu yéenekaay di Les Échos moom moo ko daal di fësal. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Sud Quotidien, moom it noonee la daal di dikkaatee di addu jëm ci salaire yi nga xamante ni waxtu bi tembe ginnaaw ba ñu ko tuddee rek coow daal dina jub ci réew mi. Moom ëttu yéenekaay bi ne ku tudd xaalis tudd coow. Loolee moo tax jamono ji kenn ku nekk yaa ngi taxaw temm di addu ci état bu Sénégal ne bu waxee lu jëm ci waxi laal salaire, loolee dina daal di jàkkaarloo ak ñoom. Bi la ëttu yéenekaay ne du àddu ci lool kese, ndax lu jëm tamit ci courant bu yokk ba ci li nga xamante ne si rek moom moo di yenn ci ay subvention yoo xamante ni état bu Sénégal daf koy joxe, loolee lépp nañu daal di xaar ne ak yokkute mën na ci daal di am. Moom ëttu yéenekaay bi ne en tout cas syndicat yi ñoom daal di nañuy tàmbali ci ab doxum ñaxtu boo xamante ni niki tey rek daal di nañu koy door ci talaata ji, waaye loolee dafay daal di wëy ndax nee nañ ci diirub 2 fan la fay daal di nekk. Sud Quotidien moom moo daal di àddo lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, L'Observateur, moom it noonee la daal di dikkaate ci mbir mu ni mel. Nee na réew mi fi mu toll nii rek yëfi yëpp moo daal di taggatémbe, maanaam ci kaw total ci boppam soo wëttuwul foofee la ñu daal di jëm. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu weesoo pajkat yi nga xamante ni waxtu bi tembe dañoo daal di takk taxaw jongoru état bu Sénégal, bi la ëttu yéenekaay ne ma ñiy wuyoo tamit wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk ci njàng mu kawe mi, ñoom it noonee la ñu daal di jongoro nguur gu Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne état bi fi mu toll nii jaawalewuñu ko ak ku taxaw ci xalu sawara, ndax fi mu toll ni yëfi yëpp rek dafa daal di taxaw ak rek ñaxtu yoo xamante ni ñoo ngi koy daal di dégg fépp ci réew mi. Bi la ëttu yéenekaay addu ba tey ci kàddu yi Abdou Mbaye, moom mi ngi daal di yëy yàbbi ci mbir mu ni mel. Mu jàpp ni rek faw rek ñu xool li mu gis ne moom lañ ci daal di war a dox jamono ji, moom moo di askan wi bay boo ñu metti, yëf yi dina daal di metti te it dafay gën a tar. Waaye lu jëm ci waxi salaire, loolee it moom Abdou Mbaye nee na rek mënu su ko daal di dégg. Bu fekkente ni ay rek coppite la ñu daal di bëgg, faaw état bu Sénégal xoolaat anam gi nga xamante ni noonee rek la ñuy dundee, maanaam seenu doxalin. Loolee bu ñu ko daal di wàññee rek des na daal di gis ne seeni kees tàmbali na di am as weccet. Moom ëttu yéenekaay bi di L'Observateur moom moo ci daal di dikkaat. Vox Populi moom xëy di àddu ci meneen mbir ak Thierno Alassane Sall, ginnaaw rek ab loi boo xamante ni ma ngay sàkku ngir ñu càmbar ko, saytu ko foofee ci pencum ndawi réew mi. Moom Thierno Alassane Sall ni nguur gi fi daal di nekk ba ñu fi toogee ba tey ñi ngi def lu leen saf, ba tey àddoogu ñuy jëm ci li nga xamante ni moom moo di rek loi d'amnistie bi. Mu jàpp ni loolee faw ñu daal di koy xoolaat, ndax ay doomu aadama ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Tey it mbir mi bu fekkente ne soxal na waa Pastef jamono ji, des na ko rek daal di amal foofee rek ci Assemblée nationale, ndax nee na majorité bi ñoom ñoo ko daal di yor, kon yëf yi mu jàll dina leen daal di yomb. Moom Thierno Alassane Sall loolee la daal di bëgg rek ngir ñu saytuwaat ko, ndax ni ay doomu aadama ñoom ñoo ci daal di rek ñàkk seen bakkan. Bi la ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo daal di rek xëy fësal li nga xamante ni moom moo di kàddu Thierno Alassane Sall lu jëm ci loi d'amnistie, jàppal bàyyi yi fi amoon ba am ñu ci jot a am ay gaañu gaañu, ñenn ñi ñàkk seen bakkan. Loolee la ne rek ak loi bi nga xamante ni njiitu réew ba woon président Macky Sall daf ko rek daal di voté woon ngir ñu effacer lu ni mel. Loolee la Thierno Alassane Sall ne mënuñu ko daal di seetaan di ko bàyyee noonu, faaw rek ñu daal di dikkaat ci mbir mu ni mel. L'As Quotidien moom it noonee la daal di dikkaatee ci kàddu Thierno Alassane Sall ba fësal ko ni jamono ji ki mu daal di joxañ rek baaraam moom moo di rek waa Pastef, ndax nee na ñoo yor majorité bi foofee rek ci pencum ndawi réew ma. Kon yëf yi bu ñu bëggee ñu xoolaat ko, das koy daal di xoolaat, lépp rek dafa daal di aju ci moom. Enquête Quotidien moom it noonee la daal di dikkaatee ak Thierno Alassane Sall mi taxaw jamono ji temb di sàkku ñu xoolaat lii di loi d'amnistie bi. Loolee nag nee na des na ko daal di déposé niki tey ji ci talaata ji foofee ca pencum ndawi réew ma. Bi la ëttu yéenekaay di Enquête Quotidien moom moo daal di xëy rek di def enquête di kàddu ki nga xamante ni Thierno Alassane Sall daf ko daal di fësal niki tey ci bile ëttu yéenekaay jëm ci loi d'amnistie bi nga xamante ni dafay daal di sàkku rek ngir ñu càmbaraat ko. Lii mooy li nga xamante ni moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee niki tey ci seeni xët yu njëkk, yemoo ak talaata 19 ci weeru février atum 2025. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi.